Ci li nga xam ne mooy infrastructure, muy lu ama am solo. Bi ñu toogee léegi, gis nañ ni infrastructure dafa tasaaroo woon. Boo demee ci ministère bu ne, am na benn direction boo xam ne direction construction la. Mu am ci justice, am ci santé, am ci enseignement supérieur, am ci éducation nationale, am feneen ak feneen. Loolu andi néewal doole nguur gi ci li wàll li jëm ci wàllu infrastructure, waaye it am lu mu jur lu bari ci yenn coow yi nga xam ne wala yenn constat yi nga xam ne audit yi génne na ko. Ndax da ngay gis foo xam ne amul gan jumtukaay yi mu war a am pour mun a def infrastructure di ko def. Moo tax président de la République jàpp ni jot nañu jël lépp luy infrastructure, dajale ko ci benn service boo xam ne dinañ ko jox jumtukaay yi mu war a am, su dee tali yu ñuy tabax, bu dee autorail bu ñuy defar, bu dee ay bâtiment yu ñuy tabax, ba ci port ak aéroport yi, ñu am benn organe central boo xam ne dinañ ko jox doole gi mu war a am, ba nga xam dinañu am qualité, am quantité, te xaalis bi dinañ ko yàqanal. Lii mooy orientation yu bees yi nga xam ne gën naa fës ci projet bi nga xam ne jébbal nañ ko président de la République, mu nangul ñu ko it.